Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki xadaratul maalikee, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di leen ndokkeelaat ci burdatul madix bi fi ñu ci yemoon, toll ci faslu juróom-ñeenteel bi, fu bu sëri di defee tawassul jaare ko ci aw tagg. Tawassul bi nag mi ngi ko def ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir jàpp ne Yonent bi mooy wasila bu mag bi, ndax amul benn wasila bu ëpp sallallahu alayhi wa sallam. Teg ko nag ci wa anta baabullahi ay yumrin ataahu min gayrika la yadxulu, ak it ci yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtaqu ilayhi alwasila, teg ko foofu. Waaye ni mu nar a jokkoo ci moom ay way lay doon yoo xam ne way yi tabaarakallaahu dañuy wax ne kuy ñaan ñaar rek ngay ñaan, mucc ak mos. Mu mel ni kuy dem ci Yàlla noonu nga fay demee di ñaari tànk, tànk bu tudd tànku rajaau ak tànk bu tudd tànk xawf. Comme naka Cheikhul Haaji Malik Si radiyallahu anhu waxee woon: janaaxay rajan wal xawfu tir naxwa maliki kafaaka rada baaril anaami xasiibu. Ndeysaan, ndax ñaar yooyu boo koy doxee dem ci Yàlla da lay jural dëggi dëgg ngëm Yàlla gu rafet. Comme Sahlun Abdullah Atusari lam doon wax ne alxawfu zakarun wa rajaa unsa. Nee na tànk boobu ñuy wax tànku ragal, nee na day taxaw taxawaayu góor, tànk boobu ñuy wax tànku yaakaar day taxaw taxawaayu jigéen. Ñoom ñaar suñu àndee yatawalladu xaqaa'iqul imaan, ñoom ñaar ci la ngëm Yàlla piir di bàyyi ko. Waaye nag benn warul gétt morom ma, maanaam benn warul sut morom ma. Mu mel ni la Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu waxoon rek, nee na mbagg mu njëkk mi mooy yaakaar. Yaakaar nag mooy métitlu gi ngay métitlu ci sa xol ngir ragal tëkkoom yi ak waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu waxoon ne ab jullit toujours dafa war a gis ay bàkkaaram mu mel ni ku toog ci suuf xeer yaakaar xeer bi dal ci kawam. Nee na jullit noonu la war a def ngir xamul bàkkaar yi fu mu mujj ak moom. Waaye naa fekk moom du def noonu, moom day mel ni rek tabaarakallaahu bàkkaaram moom da koy gisee rek comme weñ woo xam ne dafa romb ci boole bàkkaram rek, du ko déranger dara. Waaye beneen mbagg bi di mbaggum yaakaar, mooy ngay yaakaar ne toujours nag sunu borom war na laa mën a jéggal. Waaye jéggal googu nag doo ci naagoo naagoo naago naago ba yaakaar ne ba notal naagu yi ba mu ëpp. Ndax bu fekkee xawfu gi, ragal gi ci boppam moom dong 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 nga def, yaakaaru ci yërmande Yàlla ji dara, Cheikh ne loolu jëmbi kufru la. Comme beneen bi it tabaarakallaahu noonu rek la. Bu sëri nag comme am na lu mu jiituloon ci dundam loo xam ne ci wayal ay buur ak liggéeyal ay buur, te li ci ëpp ca la doon neex gaa yooyu rek la ko doon defee. Kon tiit na ci loolu, waaye yaakaar gi nag dana ñëw ca kanam. Moo tax ñu la toujours ñaari tànk ngay doxee, dégg nga ko bu baax. Moo tax mu ne xadamtuhu bi madihin astaqilu bihi zunuba umrin mada fi shi'ri wal qidaami. Ma ngoog, nee na man daal liggéeyal naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw tagg. Tagg bi nag bëgguma ci daray aduna, daray aduna. Fii léeg-léeg nga gis nit koo xam ne buy way kenn mbaa mu koy tagg dafa am poñetum aduna mum ciy yaakaar. Waaye nee na man daray aduna taxuma kaa jóg. Waaw, dama yëg ne am na njuumte yu ma def ba njuumte yooyu tiital na ma, ma jàq bëgg a jaare ci moom, def ko benn échelle boo xam ne dama ciy jaare pour àgg ci la ma bëgg, Yàlla defal ma ko. Tax nag ma jël tagg bi def ko muy nekk jumtuwaay. Xadamtuhu, liggéeyal naa Moustapha bi madihin ci aw tagg wu rafet lool, mboolem li ciy jikko ju baax ma wax ko ci moom. Asaqiilu, dinaa sàkkoo xàccilu, dinaa sàkkoo jéggalu bihi ca tagg wa, zunuba umrin, bàkkaari dund yoo xam ne madaa yooyu wéy nañu, mooy paase nañu ci sama dund.
Bàkkaar yoo xam ne def naa ko ci sama dund, xaw ma ndax Yàlla baal na wala baalul, man daal loolu laay jéggalu. Lépp nag dund ba yëpp maa ngi ko dépassé woon fi shi'ri, ci woyal buur yi. Waaw, woyal buur yi. Léeg-léeg li may wax la ci ëpp, ku buur yi mere ma mere la, kuy xatal buur yi ma ŋàññ la, donte yaa nekk ci dëgg, waaye loolu neex buur yi rek, loolu laa fi nekk. Xidam yi ak liggéeyal leen, liggéeyal ñuñ àdduna képp képp laa fi nekkee woon. Foofu boo xoolee loolu ñuy wax raddul ajzi ila sadri def na ko de. Mooy na mu commencé woon wax ba mu jeexalee ko, ndax xadamtuhu ak wal qidami, tabaarakallaahu, loolu mooy raddul ajzi ila sadri. Ca gaa yi jàng wàll woo xam nañ li maa wax. Ngir is qalladaaniya ma tuxsha awaaqibuhu ka annani bihima hadyun min annaami. Nee na nekk googu ma nekk di wayal buur ak liggéeyal buur te jublu moo ci woon ak jaamu Yàlla, defuma ko woon ngir tagg yenent bi, man daal dara, man daal dama dem ba mujjoon yéeg ci bunta wa shu'araa yatba'uhumul ghaawun. Man daal waykat yooyu Alquran di joxoñ di ŋàññi, demoon naa ba dugg ci classe boobule. Loolu nag way yooyu ma doon woyal buur yi ak liggéeyal buur yi, dem naa ba mu jàpp ma otaas. Otaas bi ma jàppoon, xam naa ne lii su ma ko bàyyiwulee fa may teer ak sama borom du ma neex. Man daal mujj gi daal damaa mel ni gàtt boobu nga xam ne dañu ko jël, moo xam giléem la wala bëy la wala nag la wala xar la, nga ne lii de danga ko fas yéene yóbbu ca Màkka jaamoo ko Yàlla. Dañu wax na nga ko defar ay critères yoo xam ne ku ko gis bañ ko dogale, bañ ko arrêté. Critères yi nag, benn nga dagg ci boori jigéen ba am loo ca dagg, wala nga takkal ko xànc, wala nga takkal kaw dàll, wala nga takkal ko màndarga moo xam ne daal ku ko gis xam ne lii dañu ko jox Yàlla, kon kenn waru ko fee dogale, kenn waru ko agressé, kenn waru ko nangam nangam. Xam nga gàtt boobu da koy wóor ne kii c'est fini, pexey gaa yi bu jubee dañ koy añee mbaa ñu reeree ko. Ku ko gis itam da nga xam ne kii pexe yi ci gaa yi namm dañ koy añee mbaa ñu reeree ko. Nee na man nag liggéeyal buur gi ma doon liggéeyal buur ak wayal gi ma daan wayal buur dem na ba yóbbuwoon ma ko, ku ma gis xam ne kii bu teggiwul tànkam, tabaarakallaahu la Yàlla xam doy na. Lii la doon wax. Way d'accord, am na lu ci baax ndax xikma yi ci nekk ak waare yi ci nekk ak tagg gi ci nekk. Bu fekkee da nga cee jublu ak tagg moom, dañuy wax ne Imaam Shafi dafa wax ne xasanuhu xasan, waaye wa qabihu qabih. Lu ci lu rafetam lu rafet la, waaye lu bonam it lu bon la. Sus bu fekkee da nga kaa jëmee foo xam ne mar day taali nag. Inna min ash-shi'ri la xikma, loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ngir xam ya ca nekk. Te ku demee ni Xasan itam, xam nga daanaka way daana way Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeneen ñoom Kaab ak ñoom ñëpp. Hajawtu Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allahi yakunu aljaza. Ma ngoog, kenn musul dégg loolu. Mu ne nag isqalla daaniya, dem nañu ba ràngal ma. Ñoom liggéeyal buur ak wayal buur dem nañu ba ràngal ma, defar ma ay critères yoo xam ne maa critères yoo xam ne tuxsaab def na ragal awaaqi bu mujj ak critères yi mooy mujj ak mbir ma. Te am na ni dafa mel ni man daal bihimaa ci liggéeyal buur ak wayal buur dama caa mujj mel ni hadiyun, benn hadiyu laa mina naami ci juru kër pour ñu fas yéene maa wala ñu fas yéene kaa rendi bokk wala yaasu billah. Kenn musu koo dégg. Nee na ni laa mujj mel, tiit lool, jàq lool. Xam nga ne mi ngi ci buntab xawfu. Kon ñaari tànk yi dana leer léegi. Nee na ataatu gayya siba fi xaalatayni wa ma xasaltu illa ala al asaami wa nadami. Dem naa ba yëg ne jaru ko, ndax sama dund lépp lépp temps ba ma ci def, léeg-léeg ma ŋàññi nit ci li mu wóorul, moo koy wax dara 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 du ci dëgg. Topp bànneexi gaa yi ak bëgg-bëgg gaa yi rek laa doon def, waaye ak lu leen neex, ak lu leen neex. Ba ma demee ba yëg na nag fi ma teg sama tànk baaxul, ndax ku sori fa ngay xëyee, jege jege fa ngay fanaani, loolu wala fi wax. Te góor gi bu saax daan wax ne ku am 40 ans war ngaa xam ne wiraas nga. Xëy mi moom romb na, fexeel na ngont mi rafet. Tabarakallahu, ñuy wax ne dañuy wax ne Yenent bi nee na jaam bi saa bu amee 40 at te rëccuwul lam doon def ci ginnaaw ci xeeti bon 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 bon, Naka wóor na seytaane ngi jàpp ci ca mbargaam, tabaarakallaahu, di ko diri jëme ko foo xam ne bu fa teeree du ko gënal. Kon yooyu nee na nag man bu may demee ba yëg lii laa ne arrière nag jot na. Laa xam ne arrière jot na, ku arrière arrière jot na, ku arrière wul arrière jot na. Moo tax mu ne ataatu, toppoon naa, xaya shiba, mbewtew ndaw, mooy cànkuteg ndaw. Lu ma sama xel jox rek ma def ko, aw ma lenn lu may tiit. Fu ne parti politique yi dugal nañ ma fi, fu ne coalition yi dugal nañ ma fi. Ma nekk benn activiste boo xam ne dama àndoon ak nguur gi, ànd ak buur yi, lu ñu wax ma wax, tabaarakallaa, lu ñu bëgg ma bëgg. Moo xam li may bëgg noonu la wala du noonu, injustice bi sama yoon nekku ci. Fii xaala tey xëya siba, loolu rek laa toppoon. Gis loo gars yi, loolu ñun ñëpp ñu ngi koy dund di ko gis di cànkuteeg ndaw rek. Fii xaala tey ni ci liggéeyal buur ak wayal buur ci laa leen topp. Te man dem naa ba yëg ne ndeke sama carrière fi ma ko passé yëpp yëpp daf ma tardeel. Te wamaa xasaltu, aw ma ci liggéeyal googu ma leen di liggéeyal ak wayal googu ma leen ci wayal, aw ma ci illa alal asaami, lu ay bàkkaar kese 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 yoo xam ne def naa ko, yàq naa ci dëri nit bu mënata toog ci penc mi, war na demee ak réccute. Léegi nag dem naa ba yëg loolu, ah, ma bëgg sunu borom jéggal ma loola. Tax nag ma ne ah, yëg na nag tuub jot na. Waaw, yëg na arrière jot na, ku arrière arrière jot na, ndax mag moom ku dee mu dee, ku deewul mu dee. Te ku am 40 ans, li ma la wax léegi, ku sori fa ngay xëyee, jege ji fa ngay fanaani kat. Te yëg naa li ma gontul njool manqué bëri na lool, te ku xëyul njool màkk nag gontul njool manqué. Yëg naa loolu. Mu ne nag ba ma demee ba xam lii, fa yaa xasaarata nafsin fi tijaratiha lam tastara diina bi dunya wa lam tasumi. Nee na ah, woo naa perte bakkan boo xam ne lam doon yaxantu de pertement kese la, amu ci benn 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 bénéfice. Te nag kuy jaay ku ne dangaa bëgg la ngay jaay nga am ci bénéfice. Waaye man li ma doon jaay di topp ñoo xam ne daanaka bakkan laa leen toppee woon, dem naa ba yëg ne daal yëf yi doxul. Mu ne nag képp koo xam ne bakkan daal jëndewul diine ak aduna, te waxaale wu ko sax ndax jéemu ko woon, jéemu ko woon. Kon yooyu tabaarakallaahu mar day taali ma ngoog. Moo tax mu ne fa yaa xasaarata nafsin, woo naa pertug bakkan, alagug bakkan, fii tijaaratiha, ca yaxantu bam daan yaxantu, mooy lam daan def pour am ci dara, dak daan def ngir àdduna kese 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 kese. Te loolu nag boo ko teerlee ci kanam borom bi, ah, wattuwul du dox. Lam tasari, jëndewul wala jaayewul, jëndewul addiina diine bi duniyaa ci àdduna. Waaw, waroon a joxe àdduna pour diine mbaax, defu ko de. Walam tasumi sax jéemu ko sax waxaale, ndax àdduna boo ko joxee sa léppam, foog mu am lu mu yàq ci sa àllaaxira. Àllaaxira itam tabaarakallaahu, boo ko joxee léppam, foog sa àdduna nam war a jaare yoon waru ko mën jaare yoon. Moo tax mu ne lam tasari diina bi dunya walam tasumi. Wa man yabi aajilan minhu bi aajilihi yabin lahu lxabnu fi bayin wa fi salami. Mu indi jawaab ji. Mu ne nag comme mbir mi noonu la demee, na leer. Nee na képp koo xam ne baatu baa nag day tekki jënd, day tekki jaay, kooku nag foog nga bàyyi ko ci, xam ne ci addaat yi la bokk. Waaw, mën nii mën nee, mën cu mën ca raa, dégg nga, ci baat yooyu la bokk. Nee na képp koo xam ne dangaa jaayee sa àllaaxira aduna pour jëndee ko aduna, la nga waroon def ngir àllaaxira nga def ko pour aduna kese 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 kese, kooku naka leer nañ ne dafa waru. Te nag pour mu xam ne dafa waru, lu sawfa tara isan jalal xubaaru a farasun taxtaka am ximaaru rek a fay jaadu nag. Waaw, ndeysaan la faras dax waxoon rek, inna shababa la raabixun min baaxihi wa saybu nag laysa li baaxihi intijaaru. Déggal loolu, tabaarakallaahu. Mogoog nee na ndaw daal moom toujours Day am bénéfice ci la muy jaay, waaye màggat, laa ilaha illallah, munul dem. Kon nag noonu rek la. Moo tax mu ne waman yabi, képp koo xam ne dangaa jënde wala dangaa jaaye aajilan allaaxira, allaaxira nga jaaye ko aduna, dégg nga, minhu ci diine ji nga jaaye ko bi aajili ci aduna, ah, kooku du dox de. Yabin dana fés, dana leer, lahu ñeel ko alxabnu ak naxeel, fii bayin ci njaayam mooma da ciy am ak naxeel, wa fi salami ak salam lem booba nga xam ne da ngay joxe affaire ba pare di am marchandise mooy topp, tabaarakallaahu, comme ni nga ko jàngee ci téere fiq yi. Dégg nga, joxe dara di am leneen looy topp pour ñu indi la ko. Dégg nga de, ma ngoog. Kon noonu lay demee. Kon diggante njaay moomu, tabaarakallaahu, dégg nga, noonu la demee. Fii bay in ci njaay moom, wa fi salami ak salam lem boobu mu def, noonu la demee. Nee na daal képp koo xam ne sa àllaaxira danga kaa jaay jëndee ko aduna, tabaarakallaahu, noonu rek lay demee, day mujj daanu rek. Xam nga foofu boo seetloo bay yooyu mu jéem a wax yépp ci côté tiit ak ragal digganteem ak borom. Nee na kon addunaa ngoog, waaye nag li may juum juum ci sama diggante ak sama borom ak di jàq-jàq li ma def sama diggante ak sama borom te mu wóor ma ne du noonu, ànd ak it am na loo xam ne maa ngi koy yaakaar ni nekk wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax sama buum gi ma booleeg sallallahu alayhi wasallam daggul. Def naa ay bàkkaar nag, def naa ay njuumte, waaye génnuma ci lislaam, murtad fekkuma ci. Gëm gëma gëmoon Yàlla ak dëggal gi ma dëggaloon Yonent bi, pas-pas boobu ba léegi daal maa ngi koy doxee. Léegi nag, ah, maa ngi yaakaar ca loola ak sukkandiku ba tey, ah, Yàlla tabaarakallaahu mun maa baal rek. Waaw. Moo tax in aati zamban fa ma ahdi bi muntaqidin min nabi wala xabli bi munsarimi. Nee na in aati, ndegem dikke naa, zamban benn bàkkaar bu rëy rëy ci bàkkaar yi, doonte def naa ko, bëgg naa ngeen dugal ci seen bopp bi ne fa ma ahdi, déet sama kóllëre mooy ngëm Yàlla gëma gëmoon Yàllaa ku bi yéenam tànde, bi muntaqidin muy aji fireeku min nabi, sama ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muhammad rasulullah ak juddu gi ma juddu ci lislaam di ci góorgóorlu, ah, firikuwul, dañul de. Ndax nag, ah, dafi bàkkaar taxul nga génn ci lislaam, loolu da ngaa murtad wala yenn ci bàkkaar yi te yey tax ñu ne génn nga ci lislaam. Man yooyu defuma ci benn, doon naa def njuumte nag. Wala xabli, déet sama buum gi. Kon laa googu dafa ñëw rek ngir gën feddali rek buumu kóllëre googu ma amanteeg sallallahu alayhi wasallam, te mooy lislaam, bi mun sarimi muy aji dagg, dafa continuer, tabaarakallah. Kon boobu ci yaakaar yi mu mën a sukkandikoo la ci tir janaaxay rajan wal xaw fi tir naxwa maliki. Kon wax na la ko. Kon boobu ci mu mën a sukkandikoo la pour dem. Ñaareel bi mooy wa inna lii zimmatan minhu bi tasmiyati muhammada wa huwa awfal xalqi fi bi zimami. Nee na ñaareelu yaakaar bi nga xam ne am naa ko pour ci kanamu sallallahu alayhi wa sallam, ma yaakaar loolu, yaakaar ci ram moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy kóllëre gi nga xam ne am naa ko sama digganteeg Yonent bi, te mooy tudde giñ ma ko tuddee. Waaw, ndax dañu wax ne Yàlla dafa ay malaayka yoo xam ne dañuy wër ci kër yi di def touriste. Kër gu ñu dugg fekk fa ko tudd Ahmad wala Muhammad, tabaarakallaahu, ñu leen bu leen kenn lor. Waaw, kër goo xam ne dañ leen di lor rek, jafe-jafe mën na fa ama. Ànd ak it wala yuxaasabu jalilu samadu man ismuhu Muhammadu aw Ahmadu. Ak it li nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci képp koo xam ne dañu kaa tuddee sayduna Muhammadin. Dañu wax ne Jibril dafa mës a ñëwal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk Yàlla ngi lay nuyu suñu borom. Daal ko wa izzati wa jalali la uadibu man yusamma bismika bi naar wala fi naar. Dégg nga, man Yàlla itam rus naa di duma mbaa may alak képp duma ci sawara, di buggal ci sawara daal képp koo xam ne dañ ko tuddee sama turu soppe bi di turu Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nag man moo tax mu ne maa ngi am yaakaar nag wax dëgg Yàlla ki tudde gi ñu mu tudd Seydina Muhammad ndax ma duggaale ci yëf ya. Te képp ku tudd Ahmad wala Muhammad Malaayka yi dañ lay jéggalu di la ñaan sa borom. Moo tax fa inna lii am naa man Muhammadul Busiri zimmatan kóllëre gu dëgër lool gu bokkut ak dugg ci lislaam de, nekk gi ma nekk ci jullit. Minhu ci yenent bi am naa ak moom beneen relation bu bokkut ak nekk gi ma nekk jullit kese de, bi tasmiyati ci saa bu tuddee gi ñu ma tuddee Muhammadan mu sayduna Muhammad, te woowu moom njol Makka aw faa moo gën a aw fal xalqi afan moo gën a mën a matal ci mbindeef yi bisima mi ci kóllëre, kuy matal kóllëre ak di ko sàmm ni ko rasulullahi mën a sàmme mën ko kaa matale, nee na amul kenn koo xam ne tabaarakallaahu matale nga ko noona. Kon yii sukkandikookaay la yi mu mën a teewal ci sama kanam borom subhanahu wa taala. Tabaarakallaahu, kon am doom tuddee ko sayyiduna Muhammad njariñ la foo ko takk ëpp na. Ndax dañuy wax ne ëllëg yowmal qiyaama Yàlla dana yabal benn malaayka mu woote ne képp koo xam ne tudd nga sayyiduna Muhammad jugal taxaw. Ñu tudd Muhammad ñëpp na jodd taxaw, mu ne ay ca njëkk leen a dugg aljana ngir teralee ko tur sayyiduna Muhammad bi ñu leen tuddee. Kon nag Busiri nee na man samay làqookaay foofu ci la bokk. Kay noonu la. In lam yakun fi maadi aqisan bi yadi fadlan wa illa faqul ya zallatal qadami. Ma ngoog nee na ëllëg ci sama delluwaay di yawmal qiyaama, bu fekkee ne sallallahu alayhi wa sallam jàppul ci sama loxo génne ma ci xat-xat yi, amram moom agsiwul ci man ci mbaaxam, ah boobaa de yow mi jàkkaarloog man mu mel ne dafa xaaj jëmm ji ñaar def tajrid benn bi nag, ah boobaa de boo bu gisuma la mbaaw mbaaw de seenuma la fa. Ci ñu jàpp ne ak dàq su baamoo day tegtale ak saxal. Am ñu déedéet ñu ne illaa googu dafa yor maanaa illan, laa yarqubuuna fi muminin illan wala zimma. Illan boobaa ak xaritoo lay tekki nag. Yooyu bu fekkee da ngaa jàpp ne dàq gu baamu la day tegtale ak saxal, kon booy firi doo ko firi, loolu foog mu leer. Nee na illam yakun bu fekkee nekkul moom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fii maadi ci sama delluwaay, mooy sama ëllëg yowmal qiyaama, sama place daal ci delluwaay ba, bu fekkee moom nekkul moom Moustapha ak seen di aji ngëpp di aji jàpp bi di ci sama loxo bii pour xettali ma jàpp ma dugal ma aljanna, fadlan ci mbaaxam rek mu def ko ci mbaaxam ak yiwam ak teraangaam. Bu fekkee loolu amul faxul waxal bu boobaa yaa zallatal xadami woo naa tarqisu ndëggug Muhammadul Busayri te wal iyaadu billah. Wala wa illan in lam yakun fi maadi ak ndegam nekkul moom yonent bi fi maadi ci sama delluwaay aakisan di aji jàpp yeddi sama loxo fadlan ci mbaaxam wa illan ak xaritoo goo xam ne doxal naa ko sama digganteeg moom. Ah boobaa dafa xul yaa zallatal xadami. Tabaarakallaahu am ñu ko firee noonu, waaye nag am ñu ko firee neneen noonu mu la njëkk a wax. Maanaam yooyu yëpp daf ci am nag, loolu nag nga bàyyi ko xel, koo gis mu ko firee nii it kee firee ko ne de, ah yooyu yëpp téere yi joxoñ nañ ko de, nga bàyyi ko xel nag. Ndax lan? Xaashaahu an yuxrima maka raaji makaarimahu aw yarji al jaaru minhu gayra muxtarami. Nee na jomb na lool ci yenent bi nit yaakaar ko ci aajo mbaa soxla mbaa teraanga muy tas sa yaakaar ca la nga yaakaaree ci moom. Mënul ne loolu ñun ñooy tas yaakaar, waaye Moustapha passé na loolu. Wala nit di sàkkoo garanti wu ci moom, moo xam fii la wala fa ñu jëm, ngir la mu ragal ak la mu tiit def tawassul ci moom, lu dul Yàlla suturaal na ko ci ba la mu bëgg mu am. Moo tax mu ne xaasaahu sell ñeel na ko, jomb na moom yonent bi salaa sallam an yuxrima xañeef arraaji aji yaakaar makaarimuhu ay teraangaam, aw yarja wala muy dellu aljaaru, waaw aji garanté wu minu ci moom Xayra muxtarim, mbir moom lu dul ormal nañu kooka wala respecté nañ ko ci garantie ga nga xam ne moom la bëggoon ko ci jàppale. Kon nag kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom. Waaw, kenn du moom de, moom daal moom mu nga ko. Mu ne nag wa mundu alzamtu afkaari madaihahu wajadtuhu li qalaasi xayra multazimi. Nee na dipp ba nga xamee ne damaa jël sama ay xalaat yëpp, defuma ci lu dul benn mbir, te mooy mbir ma mooy tagg yenent bi rek, tagg ko rek, jëmale ko ci ay tagg ko rek kese, ay taggam kese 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 kese. Man daal ndekee na ma yaakaare woon mbir ma, tabaarakallaahu, noonu la demee. Tax na lépp njàqare bu ma amoon, feebar bu ma amoon, xat-xat bu ma amoon, tiis yu ma amoon, jafe-jafeñ ya yépp daal, Yàlla saafaraal na ma ko ci jël sama xalaat taqale gi ma ko taqale sopp yenent bi ak tagg gi ma koy tagg képp nag. Dégg nga? Nee na wa mundu altamtu, dippi ba nga xamee ne taqale naa, taqale naa afkaar yi, sama ay xalaat, madaihu, ay taggam, mooy sama xalaat yëpp ma jëmee ko ci tagg ko. Wajadtuhu, fekk naa kooka moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xayra multasim, mu nekk ngën ji lu ñu warlu, ngën ji lu ñu garanté li xalaas yi, ñeel sama mucc ci feebar baag, ñeel sama mucc ci lu mu mën di doon rek li xalaas yi. Ndax yëg naa ne walan yafuutal ghina minhu yadan taribat inna al xayaa yumbitul azhara fil akami. Nee na keneen ngay yaakaar, yaakaar gi di yàkki ko ba mu des rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne amul kenn ku koy yaakaar ci benn xeetu koom lu dul kooka la mu bëggoon ba yaakaar ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko am. Ndax nag taw moom mënul saxal lu dul, dégg nga maam, ay fleur ak yeneen ak yeneen, waaye taw daal day saxal fleur. Waaye baatu xayaa, bu fekkee da nga ko xasru, indi woo cekkante gi wala hamsa gi, day tekki taw. Waaye bu fekkee da nga ko madd nag, indi hamsa gi, mooy cekkante gi, day tekki kerso. Ndeysaan, dañu wax ne kenn ci kilifay Màkka yi ci jamono bu yàgg ba dafa gént Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko: "Yow Yonent bi, yaa wax ne alxayaa bil xasri min al imaani." Yonent bi ne ko déedéet. Waa ji tiit ci ay nelaw ba yeewu, ndax xayaa bi tekki taw ak xayaa u bi tekki kersa bokkuñu. Yonent bi nag xamal ne ko nag bu fekkee bi nga xam ne dañoo dagg xamsa gi, kooku man waxuma ko de. Waa ji yéemu lool, dem ci boroom xam-xam bu mu dem rek mu wéralal ko. Bañ dajale boroom xam-xam yi nekkoon yëpp, kenn ku ci ne tabaarakallaa mujj ngir listixaar mbir mi. Bañ teere ci boroom xam-xam, moo leen nag bi nga xam ne amul xamsa mooy tekki kerso. Xam nga bi amul xamsa mooy tekki taw, bi am xamsa gi mooy tekki kerso, ndax alxayaau minal imaani, waxul alxayaa de. Kon loolu ci mat a bàyyi xel la. Nee na innal xayaa, wér ne taw daal foo ko fekk, yumbitu, dafa saxal, al azhaara, fleur, fil akami, ci janj yi wala ci tund yeeg montagne yi, tabaarakallah. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam mënul def lu dul teraanga. Dégg nga? Nee na walam urid zahrata dunya lati ixtatafat yada zuhayrin bima asna ala harimi. Nee na kooku ñuy wax, nee na man daal tagg gi may tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgguma ci benn poñetum àdduna, ndax léegi nag sama xel dafa soppi ko te maa ngi jëm mag. Poñetum àdduna moom yittewu moo ko ci dara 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 dara. Comme na nga xamee ne Zuhayru tabaarakallaahu nam daan taggee harim. Zuhayru ibnu Abi Sulma benn waykat la woon boo xam ne tabaarakallaahu bu siiwoon la ci waykati arab yi. Seydina Omar daana wax ne kenn dàqu ko cee way, te dafa am sax lu jafe loo xam ne Zuhayru ci boppam waykat la, baayam waykat la, nijaayam waykat la, mbokkam waykat la, ñaari doomam it Waykat lañu, doomu mbokk yi tabaarakallah ay waykat lañu. Kon waykat la boo xam ne kuñ daan bàyyi xel ci jamono jaahiliya la. Waaw, mënoon a way, mën a way fa fu mu fekk Harim nag, way kaa waya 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 way ba fu ko Harim fekk sax, fu ñu fekkante ñoom ñaar te wayu ko sax, mu yëkkati dara jox ko ngir tàmm way gim kay tàmm way. Kon tabaarakallaahu. Waaye bu sëri nag ne la Zuhayr lu tax mu doon woy Harim, tabaarakallaahu, ngir bëgg fa ay teraangay àdduna képp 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 moo ko taxoon a jug. Man nag way gii may way Moustapha, teraangay àdduna taxumaa jug, dama kaa def rek ngir Yàlla tabaarakallaahu, te Yàlla tax ak def tawasul ci moom. Wala mu urit nammu ma zahrata dunya, poñetum àdduna, kër gu rafet bëgguma ko ci, oto bu rafet bëgguma ko ci, soxna su rafet bëgguma ko ci, daray àdduna daal bëgguma ko. Allati la nga xam ne poñet ma nga xam ne ixtatafat récolté woon na ko, wittoon na ko, yadaa Zuhayr, ñaari loxoy Zuhayr ya, bi ma asnaa ci la nga xam ne taggoon na ko ala Harim, ci Harim Ibnu Sinaan boobule tabaarakallaahu, tagg yam ko doon tagg lam ko doon jox, man neen loolu taxumaa jug. Ah, dafa mel ni de bunt bi xanaa foofu la yem. Tabaarakallaahu, su ko defee rek ñu taxaw foofu incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.